Mbokk yi, vidéo bi nag, bu fekkente ne c'est la première fois que nga tombé si, maa ngi lay ñaan nga jaare ci abonné ci chaîne bii, ndaxte loolu moo ñuy yokk doole, te nga yaatal ko, ndaxte njariñ la loo xam ne keneen mën na see jariñu. Ñu fas yéene dikk ànd ak yow ci vidéo boo xam ne bu yéeme lool la, teg ci doy waar. Mu nekkoon benn waay bu ñuy woowe Biraan, ñàkkoon lool ba ñàkkam foo ko takk weesu na ko. Wante nag ab xolam mën nañ ne moo gën a yaatu suuf bu fekkente ne woon danga koy nattable. Moom Biraan mi ngi dëkkoon ci benn néegu ñax boo xam ne bu ñépp ràññee la woon ca dëkk boobee. Wante nag dëkk fa woon moom dong, ndaxte wéetu fa woon, mi ngi fa nekkandoo woon ak benn doomam bu ndaw bu ñuy woowee Layla. Moom Layla mi ngi toll nag ci 9 at, nekk xale bu ndaw, te loolu yéemewul, ndaxte Layla dafa ñàkk waajuram bu jigéen bi nga xam ne dafa génn àdduna ci situation yu doy waar, di feebaru mbas boo xam ne moom moo amoon ca dëkk ba. Loolee lépp waajuram bu góor di ko muñ ba deseetul ci àdduna ku dul doomam ji nga xam ne moom moo di Layla, mu def ko nag mu di àddunaam. Reewam mën nañ ne moom mooy garabam. Saa bu Layla reetaanee, mën nañ ne waajuram bu góor bi fàtte bépp naqar boo xam ne amoon na ko. Baatam nekkoon wurus ci waajuram bu góor. Loolu moom moo taxoon saa bu lëndëmee, bu xoolee doomam ji di Layla, day mel ni ci bëccëg la nekk, ndaxte taar ba muy gis ca kanamam. Loolu taxoon na nag suba gu nekk moom Biraan da daan jël li nga xam ne rek moom moo di njëfandikaayam, dem ca àll ba. Bu ko defee mu dugg ca biir àll ba pour mën a dajale ay matt yoo xam ne dina ko mën a yóbbu ca kër ga, lii mu utiliser ko, lii mu jaay ko. Ci jamono boobu doomam ju jigéen ji ma ngi ko doon xaar ca kër ga, di ko xaar ca biir néegam, léeg-léeg mu nekk ca pénc ma di taxawaalu, ŋàbbu benn mburoom boo xam ne bu wow koŋ la, mburu woo xam ne boo ko xoojoon ci ndox sax bala moo seey dina yàgg lool. Ay loxoom ma ngay lux ngir sedd bu metti, te loolu lépp li ko waral nag du lenn lu dul ñàkk gu metti goo xam ne moom moo leen dal. Wante nag dogal moom moo wàcc seen kaw. Ci noonu nag mën nañ ne Layla daan na bàyyiloo xel baayam bi bis bu Yàlla sàkk, naan ko moytandikul di dem ci àll bi, ndaxte kat wóorul te ay fa la nekk, yu bon yépp fa la dajaloo. Wante nag ñàkk bés bu la ganesee dootoo xàmmeet lu ñuul wala lu weex. Loola tax benn bés ci bés yi, mu nekkoon bés bu sedd lool, xiif ganasi leen ci seen biir kër, ñoom ñaar ñi nga xam ne ay way ñàkk lañ. Te jamono booba dara nekkul ca biir kër ga lu dul muñ gu metti te yàgg. Ci la ki nga xam ne moom moo di papa ji laajee doomam ji ba xam danga xiif. Doom ji ne ko: "Déedéet papa, man xiifuma, garaawul, mën nañoo muñ." Wante Biraan bi nga xam ne moom moo di papa ji dafa gis ay fen ci kanamu doomam ji, gis ay fen ci bëti doomam ji, ndaxte nag daf koo xool xam xel ne kii li muy wax nekkul ci moom, mi ngi xiif. Wante nag dafa fekk ne jamono boobee Layla gisul lu dul xettali baayam bi, gisul lu dul dimbali baayam bi. Ci noonu nag la baayam bi daldi jóge duggati ci àll ba beneen yoon. Wante nag bi la yoon wuuteeg lool lam njëkkoon a gis. Ci la daldi déggee benn baat boo xam ne rekk bu raglu lool la, baat boo xam ne bu nooy lool la, baat boo xam ne comme lem, baat boo xam ne mën nañ ne mu ngelawu suba sorewuñ. Baat ba ma nga naan ko: "Ey yow Biraan, lan moo tax ngay sonal sa bopp? Lan moo tax ngay sonal sa bopp?" Ndekete yoo kookee du nit, dafa nekk jinne boo xam ne Biraan xamu ko woon ca commencement ba. Loolu moom moo tax nag Biraan daldi koy seetlu bu baax a baax. Ñaari bëtam ya ña ngay melxati ci guddi gu lëndëm lool, di wane ne kii nekkul nit. Ci la ko waa ji waxee ne ko: "Jox ma li nga gën a bëgg ci sa àdduna, Dinaa la génnee ci ñàkk gi nga nekk ba ba àddunay tukki. Bim ko waxee loolu nag, Biraan xolam daal dina yëngatu, wante moom fàtte na ne kim gën a bëgg ci àdduna mooy doomam bi nga xam ne waajuram bu jigéen dafa génn àdduna. Ci noonu nag la Biraan daldi d'accord, ndaxte fàtte na doomam joojee, ne ko: "Waaw, jox ma li ma gën a bëgg, naa la jox li ma gën a bëgg." Mu daldi koy jox alal ju dul jeex. Wante nag ba Biraan fàttalikoo tuuti, ci la daldi xalaat ne ndekete def na erreur, ndaxte kim gën a bëgg ci àddunaam moo di doomam bu jigéen. Mu daldi yuuxu, daw, daldi ne day dem ca kër ga, parce que ci jamono boobu moom jàppoon na ne doomam ju jigéen jooju jinne ji du ko mas a jël. Ci la nag jinne ji daldi reetaani reetaan gu xumba xumb kawe lool. Biraan jooy jooy yu metti lool. Ci noonu nag la Biraan delluwaatee ca kër ga, wante nag lam fa fekk wuute nag lool la mu fa bàyyi woon, ndaxte ba Biraan delluwee ca kër ga, mi ngi fekk doomam ju jigéen joojee tëdd di nelaw. Nelaw ya muy nelaw xóot na lool. Nelaw ya muy nelaw wuute nag lool nelaw yam daan nelaw bu njëkk. Ci la ko Biraan yëngalee, mu ne tekk. Mu yëngal yëngal, mu ne tekk. Ci la Biraan daldi jooy jooy yu méttee métti, daldi wax ne: "Sama doom ji du masa yeewooti." Ci guddi googee nag ci la Biraan daldi xam dëgg-dëgg ne doomu aadama bakkanam lu ko waay jënde jaru ko, ndaxte lam doon ximte woo di ko wut pour jox ko doomam ji, mën nañ ne nekk na alal ju bari bam dajale ko, wante nag jariñu ko dara, ndaxte ki taxoon mu xëyoon dem ca àll ba dikk na fekk mu ñàkk bakkanam ca biir kër ga, ci anam yu doy waar yoo xam ne erreur mën nañ ne moom moo ko lal. Loolu moom moo tax Olof di wax ne seytaane waxul dëgg, wante yàq nay xalaat. Mu nekk nag loo xam ne depuis booba am njàngat mu yaatoo yaatu la ci waa dëkk ba def këne kat lépp loo yor nanga ko doyloo, ndaxte jal ko jël ko yombul. Boo ko dajalee bam bari, boo amul sens, keneen ay dikk jëfandikoo ko, jariñoo ko, yow nga dem ca bàmmeel ya. Kon nag nay rafet ak foo mën a nekk. Mbokki internet yi, mën nañ ne loolee nekkoon histoire bi nga xam ne moom lañ leen indiloon niki tey pour partager ko ak yéen. Wante nag ba loolu lépp jàllee, Biraan mi mën nañoo jël ci moom leçon boo xam ne bu dul jeex la, ndaxte fa mujjeg doomam ji mooy toog di raay aw yaramam, fekk ne ruuga dem na bu yàgg, mu di ko baalu àq koo xam ne mënta tontu. Kon dañ leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp gi, safoo gi ak faale gi.